Salaam la famille, j'espère que ni si jàmm bu baax a baax. Sama gars yi, gis ngeen ne Fa Bintou lu rëy la ko Xalil di nëbbu, mais ak li ko Xalil di nëbbu lépp lépp, xam ngeen ne Fa Bintou Ndiaye moo nekk principal cause bi waral lii lépp am, parce que dafa demoon ba jël ki nga xam ne si ne moo di Falia, dénk ko ki nga xam ne moo di Xalil Thiam, te jigéen kenn du ko dénk góor. Loolu risque dëgg la, te moom la ki nga xam ne moo di Fa Bintou Ndiaye def. Amaana bi nga koy def xelam nekk ci woon, xalaatutoon yu bari, mais jigéen ak góor dafa am seytaane bu rëy bu nekk seen diggante. Bis boo leen boolee ci loo xam ne si ne amul benn contrôle, te ñoom ñaar ñu mën a ànd def lu leen neex, bis bu amul tuuti ngëm Yàlla bu nekk seen diggante rek, seytaane mën leen ëpp doole, jaxase leen bañ def lu ñu war a def. Ndax boo leen xool ki nga xam ne moo di Xalil, boo leen gisee comportement da ngeen xam ne carrément li mu def neexu ko. Falia sax boo xoolee da nga xam ne li mu def neexu ko, mais jamono ji moom fen yi muy fen la mënatut a supporter. Bëgg naa wax lépp ki nga xam ne moo di Fa Bintou, bu ko defee lépp leer. Donc ne ñoom ñaar li ñuy junj ba tey leeragul, kenn xamagul doom ji lu mu doomoo seen diggante ñoom ñaar. Mais nag sa dëgg-dëgg li ñu war a def mooy taxaw jàkkaarloo ñoom ñett, waxante li nekk seen biir, ku ne am jàmm. Parce que tey gis ngeen ne Xalil jàpp nañ ko preuve à l'appui, tey jii mënatut a fen, il faut que mu wax dëgg gi, wa illaa bis bu fenee tey ba rëcc, bi ci topp du mën a rëcc, te booba mooy yàq ab sëyam, mooy yàq li nga xam ne si ni mooy diggante ak Fa Bintou. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si moo di princesse Layla Thiam, jamono ji nag moom li muy dund mett na trop, ndax nekk sa borom kër mu lay nëbbu yoo xam ne si ne yàgg-yàgg day feeñ, ba tax mu bëgg laa dund loolu metti. Loolu dafa metti, dafa doy waar. Ndax gis ngeen kër yaayam bi nga xam ne si ne fa la ko déposé, gis ngeen yaayam comportement bi mu am, yaayam kenn mënta dëkk ak moom, parce que ay principal gëm-gëmam la am, gëm-gëm yi mu am gone yi mënuñu ko dundee, moom rek moo ko mën dundee. Tey bu ko bëggee force dëkkaloo ko foofu ngir dëkk bu doomam bi nga xam ne si ne am na ko, loolu erreur la. Nit ki booy dugg si jigéen bëgg koo takk, am gis-gis bu sérieux seen diggante yéen ñaar, waroo ko nëbb dara lu xewoon sa passé, rawatina diggante sëy ak tas. Xam nga may mën nga ko nëbb yeneen diggante sax, ay loo seq ak diw, loo seq ak diw garaawul, mais comme que yow da ngaa bëgg sëy ak moom, bu dee mas ngaa sëy war nga koo wax, bu dee am nga fa doom war nga koo wax. Loolu lu nit di nëbbu, ndax mbir la moo xam ne si ne daf leen a concerné yéen ñaar, te yàgg-yàgg day feeñ ci seen dundin. Moo tax jamono jii kii di princesse li muy dund metti na ba tax xamu ci fan lay teg tànkam, mais nag borom këram bi vraiment moo doon ku irresponsable rek, mais lii lépp warutoon a xew seen diggante. Puisque boo dugg ci moom war nga koo leeral sa passé ci wàllum mbëggeel, ci wàllum sëy, bu dee da nga am yéene sëy ak moom. Mais nag Bakary Thiam moom li ko dal moo gën a metti ci série bi, dara seddu ci, ndax takk jabar pare ragal a tëdd ak sa aawo, loolu kenn mës a gis lu mel nii. Vraiment daal doon na lu doy waar. Ba mu la tollee nii moom, est-ce que takk jabar waroon na la? Mais tamit mënutoon na ñàkk takk jabar, parce que gis nga li muy dund ci biir këram. Bakary Thiam moom vraiment ñaareel bi ñëpp ko ko yéene, moom kay lañ ko yéene wul mooy tàppet gi nekk ci moom. Vraiment daal waroon naa takk fii di jàkkaarloo ki nga xam ne si ne nag moo ko sonal, lëjël ko vite, gën a lakkale ci série bi tamit nag. Wax dëgg Yàlla, seet kenn mësul gis lu mel nii. Sama gars, tey foofu laa yemal vidéo bi, di leen jox daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee parce que seen maa ngi la invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Képp ku gis ne nag retour Babel bi kontaan nga ci, am nga ci satisfaction, jox ma cœur aussi ci commentaire yi. Képp ku gis ne nag gisagoo sa bopp ci série bi à 100%, jox ma cœur blanc yi. Sama gars yi, jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.